Maam Roqaya ay mbokkam di ko ko xoole mu koy metti. Bés Cheikh El Hadji Malick fekk ko muy jooy, mu ne ko jigéen ji lu xew? Mu ne ko dara. Ñi mu toogal ni ko li nga ko war a jox te joxoo ko lay jooy. Cheikh El Hadji Malick génn dem ut 300 wala 3 dërëm bu mu ci doon, ñëw ni ko lii laa la war a jox, jox naa la ko, mooy li góor war a jox jigéen. Maam Roqayatu ni ko ndax maa ko moom? Cheikh El Hadji Malick ni ko waaw. Mu ni ko benn téeméer bi jox naa la ko, képp ku ma jur ak yow Yàlla bu mu dem safara. Mu ni ko beneen téeméer bi jox naa la ko, ku ma jur ak yow Yàlla na dem aljana. Beneen téeméer bi ci des jox naa la ko, ku ma jur ak yow Yàlla na am xam-xam. Cheikh El Hadji Malick muuñ ci ni ko di nga jur doom du xam ba xam li nit ñi xamul. Cheikh El Hadji Malick nekk ndombo àllarba di taalif téere bu tudd Taysiir. Bi muy bind téere bi ba agsi ci salli ala sajidin xablal wara faala bi 700 aamin rabbi yallaahu, ñu fëgg bunt bi. Cheikh El Hadji Malick ni bismillah, ñun ko maam Roqaya mucc na doom bu góor. Moo doon muuñ, ñun ko looy muuñ? Mu ne damaa xam ki juddu ay mbiram dina yomb, ndax Taysiir mooy firi lu jàpp ndal. Cheikh Al Khalifa gane àdduna ci xale. Bés Cheikh El Hadji Malick toog, benn naaru gànnaar bu am cëru Yàlla seet si Cheikh El Hadji Malick. Sidi Ahmad toog, sëñ Babacar Sy toog. Naaru gànnaar bi ni Cheikh El Hadji Malick ñii ku leen jur? Mu ni ko man. Cheikh El Hadji Malick ni ko kii di Ahmadu day, naar bi ni ko kii ki mag, mun ko am, mun ko mayam dafa fees te amul ku ko ko téyel. Mun ko kii di Babacar, mun ko am, mun ko mayam dafa fees te am na ku ko ko téyel. Waxal ki koy jàngal mu moytu koo dóor ci bopp ndax yaram dafa diis.
Moom Seydi Aboubacar Sy.
Moom Cheikh Al Khalifa Seydi Aboubacar. Boobu xale la ci at. Xam nga xale ak mag du at, jëf la ak jikko. Ndax nit nekk na xale te bu génnee ñëpp jox ko ñaari loxo, nit nekk na mag te bu génnee ñëpp ci bato. Sëñ Babacar juddoo Ndar rii andëri la bon, ndax keroog ba muy wax ak xaaj Mor Saasum Ibnu Xaadima Jaxate Kala, mu ni Maodo rawoon ci réew mi, Maodo faatu na, ku mel ni Maodo dootu fi am. Sëñ Aline Gueye ni ëpp naa def, bàyyi na fa doom ju tudd Babacar, te ko mos ba xam. Ñu daje mu koy laaj fu mu dëkk. Sëñ Babacar ni ko foo bëgg ma wax la sama kër? Mun ko waaw. Mun ko wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari isnaani arbauna qul zaaka al adad li numrati daari isa rumtal madad in lam takun taarifu ismi fa yadul ko siratan xaqal xilmi. Mun ko may Babacar Si lii andari la bon laa juddoo. Numéro 42 mooy sama numéro kër. Soo ma xamul sax laajteel Babacar Si ñu indi la sama kër. Mor Saasum nee na ma ah tey jot na ndax xale bi du xale. Moo tax góor gi Mor Mbay Siise ca Jurbel, taalibe maam Serigne Touba la, moo ni Serigne Cheikh Tidiane Sy bi Maodo faatoo bu jurul woon doom ju mel ni sa baay liggéeyu Maodo fay ci taxawaay ci yitte. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy bi muy tàgg Cheikh El Hadji Malick ba war a tàgg baayam dafa ne wa haa huwa jaddi wa qaama bil haqqi ba'duhu abi wa abi awla bi kulli xisaalihi. Ki ma doon wax mooy sama maam, bi ma paree ci maam bàyyi laa jëm. Ki may wax nag bépp jikko bu nitu Yàlla di am pour donn nitu Yàlla, sama baay Babacar Sy donn na ko.